Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Di ndokkeel jullit yi it ci gan gu mag gi nga xam ne moonu gane si, te ni ñu ko daan fàttalante, képp ku xolom di dund rek ma ngi ko doon séentu di ko yàkkawliku. Yàlla dogal na mu agsi, Yàlla na dal ak jàmm, te Yàlla jox nu lu ñu ko mën a berndeele. Gan la nag gu wuute ak gan yu ñu xam yu bari. Moom berndeem lam ca gën a yittewoo mooy fexe ba waxtoom yépp nu jeexal ko ci jaamu Yàlla. Yàlla na ko Yàlla jàppandalal. Moo tax bi ko sëñ bu mag bi dalal, daf ko ne: dalal ak jàmm, li ngay soxla ci bernde yépp danga ko am, te li ngay soxla ci bernde xam nañu ko, mooy xirataat. Yàlla nañu ko Yàlla déggloo te jàppandal nu ko. Di sant Yàlla nag, ndax ñaanoon nañu ko daaw, fekke ko ren may nañu ko. Suñu bokk yi nga xam ne it noo fi bokkoon nekk daaw, Yàlla na leen Yàlla yërëm te fekke wuñ ko ren. Ñu xam ne la leen yóbbu du seenug yaafus, ñu nit li ñu fi bàyyi du suñu njàmbaar, du suñu muuste wala suñu xereñ. Yàlla na nu Yàlla may nag nu man koo jëfe nit ñu ko digale te daje ceeg lim ci dige te fekke ko ay ati at. Muy weer wu màgg woo xam ne suñu Borom mi ngi wax ci Alxuraan ne kum fekk muy dund ci kaw suuf, bu fekkee ngànt lu sharia nangu gaaru ko, mi ngi gàllu ci aw loosam te du ko wàcc mukk. Bu mënee dana fay, su mënut dana fay, dana lay lu tee mu war mu joxe ko. Bari na nag ay ngëneel yu ci nekk yoo xam ne ëllëg ki si biir ñi ko doon taxawe daañu am lu ñu leen di ñee ci kanam ñi nga xam ne taxawuñu ko woon. Ndax aaya boobu suñu Boroom bi mu ko gàllee ci suñu kaw daf koo jeexale: su ngeen ko jëfee mën naa am ngeen, mën naa am lañu koy tekkee, waaye Yàlla lu mu ne su ngeen ko defee ak pay moo cay topp, moo cay topp. Ku ko jëfee ni mu ko waxee, da nga ca am ragal, da nga ca amee ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag lu yomba dégg la, doonte bari na ay firi, waaye bu dee ci koor gi ñuy waxtaane, lu yomba xam la, mooy nit ki xëy ci ba ci suba koor, gis bu dee ku daan ataaya la di ko tàngalal boppam, yére yee tege ne baraada, muquraas, ay kaas, warga wa nekk ne di xob ya, suukar nekk ne, naanaa nekk ne, mu wan ko gannaaw te Yàlla rek tax. Xam ne Yàlla moom su ubbee bunt bi taal ndànk kenn bañ koo yëgit, bu gëmee ne Yàlla nga fa rek ba tax koo bàyyi rek, kooku jaar na ci yoon taqwa. Te loolu lu bari ci koor la lu ko nit ñi gis di séddale ne la am nga ne dama woor tam doon loo bëgg. Bokk na ci li suñu Boroom wax ci Alxuraan ne bu ëllëgee ña ko taxawe woon danañu ko am. Lim na ca ba lim ca ku wan gannaaw aw ñam te fekk soxla na ko, jox ko keneen mu soxla ko, jox ko keneen ku ko gën a soxla. Waaye moom la ko ko tee jëfandikoo mooy daa woor. Waaye gis lu muy naan it mu sedd guy, mu tàng jër, jamono ji tàng, mu ubbi gaal gi seral ndox, waxande wa ñuy seral ndox, gis ndox mu sedd ak ay naan yu ne gàññ, moom képp mu nekk fa, mu ubar wan ko gannaaw. Loolu ku ne xam na ne ñu bari ñu ngi koy dund ci koor.
Kon lim ne ku ko def jaar nga ci yoonu ragal Yàlla, ku xolam di dund moom yomb na ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku woor benn bis te Yàlla tax, Yàlla dana ko soril sawara doxub 70 nawet, mooy 70 at, doxub 70 at lu sore la. Waaye ki woor ñaari bés, ñetti fan, ñeenti fan ba weer wi jeex nag, ñaata fan lay am? Yàlla rek moo ko xam. Moo tax mu ne koor moom moo ko moom te moo koy fayal boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay dellu wax ne bu ëllëgee aljanna fépp a baax, fépp ay neex, waaye wala laaxiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila da cay feeñaale. Kenn ku ci nekk fa pas-pasam tollu woon jooxe ndigalul suñu boroom fam ko toll woon, noonu la ñuy rawantee ci ak pay, noonu la ñuy rawantee ci aljanna. Aljanna yi ca gën, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Nee na am na ci bunt boo xam ne Rayaan lañ ko tudde. Rayaan, Rayaan moom ku ne xam na ne foofa mar sori na fa. Nee na nag bunt booba ñañ ko fa bàyyil, nga xam ne ñoom képp ñoo fay dugg, ku ko wutali am na badge bu ñu koy jox. Su ñëwee ñu xool gis mu du fonkoon, mu doon ku daa woor, baat ak tontu lay doon. Bu ñuy xool badge bi rek jërul mu naan asalaamaaleykum, waaleykum salaam, dañ naa ko udxuluha, udxuluha bi salaamin, udxuluha bi salaamin, moo xam muy kenn wala ñaar. Ndax ku nit fonk suy wax ak moom du ko ne yow diw, yéen diw la koy wax. Loolu ku jàng làkk rek, làkk bu ma doon xam nga ca baat yooyu li muy tekki. Udxuluha bi salaamin aminin. Nee na buntu boobu nag tudd Rayyaan, ña fay duggee mooy ña daa woor. Su ña daa woor duggee ba jeex takk, ñu xool xool, woote woote, gisuñ benn ku yor badge, ñu tëj buntu ba te duñ ko ubbiwaat. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Sëñ bu mag bi it bi muy xeemeem loo nit ñi koor, ndigalul suñu borom la moom ba noppi, ni mu ko ko digale moom digal ko jullit yépp. Waaye nag ñi noon ñi bokk ci njabootam dana teg ci seen loxo lu leen jaral ñuy woor, ndax moom fu mu leen jëm loo ñu jëm fa, Yàlla mayoon na ko loola. Moo tax mu ne bisa ngi ñëw boo xam ne ci kanam, Alquran wax na ko, innahum yarawnahu baidan wa naraahu qariba, yawma yawma yu bari yooyu lépp benn bisa ko tax a jóg. Nee na bis boobu bu ñëwee ca la njariñul koor di gën a feeñe, ndax xiif bii ngeen yendoo mu ànd ak mar ak mbooleem liy tekki koor ci ay cër du dem cig neen. Ndax ëllëg ku ci génn àdduna rek te yowmal xiyaama taxawagul sax, ci lay tàmbalee gisee njariñul koor. Ndax ndogu yu baax yam daan néggandiku ci bëccëgu weeru koor, nga xam ne fu tekku san jotee xelam nekk ca. Am na ñuy tagg koor ba naan koor moom lim rawee bis yi, lim rawee bëccëgu koor, lim rawee bis yi daa bari, waaye ak takkusaan la muy rawante ak ñoom mooy bari, waaye am na foofu kenn du fa rawante ak moom, muy takkusaan am ga. Li tàmbalee 5 waxtu jëm fi dog di jote, ñuy waajal lu nekk foofu, mbégte ma fa nekk dong jar na di woor. Te suñ mag bi nee na ku faatu bala yomal xiyaamaa taxaw mu nekk fu ñuy wax bar sax, ndogu yu dàq fuuf yam daan néggandiku ci ba mu daa woor, ci la ko bàmmeel di gàttandoo. Saway noo defoon ak koor? Mu ne man kay musuma dog benn bis. Xéewal yi tàmbali te du dakk. Yarawna afdala futurin fi lqubur wa fi lqiyamati min almughni alkabir. Daal di cay teg ne ki bind bindeef yépp di leen defal te di leen sañal, moom seere na ni ñiy woor, rawatina weeru koor, dugg nañ ci biir ngërëmam, dugg nañ ci biir yërmandeem. Yal nañu ci Yàlla boole. Shahida xaaliqul wara lissaimin Fi ramadaana bi ridaahu alqaa'imin. Ñaari xadis yi ma jëkk a wax mooy ku woor benn bis te Yàlla tax, Yàlla dana ko soril sawara doxub 70 at. Laa yasuumu abdun illa yawman fi laa yasuumu abdun yawman fi sabilillahi illa baada allahu bi dalika alyawmi naara an wajhihi 70 xarifa. Bi ci topp mooy inna lil jannati baaban yuqaalu lahu rayaan, yuqaalu yawma alqiyamati ayna saaimuun, fa ida daxala axiruhum uxliqa dalika albaab. Moo tax bu weeru koor masaan ñëw ca gaa yu jëkk ya, dañuy ànd ak mbégte ba àgg ci baat bi wolof di wax cukkur móot. Cukkur móot ci gone lañ ko gën a jëfandikoo, waaye day dal mag, gone ak ndaw, waaye day dal mag. Nu muy dale gone ak ndaw mooy ca àll yu jëkk ya, su nawet masa taxaw, daanaka dañuy wér àlluwa yi ca daara ya, ñépp jublu ci nawet bi. Waaye nag su fekkee mbay daa jeex, mbay wàcc, ñu toll ci wër muuñ, gàncax gi rafet lool, tasanteeg ñu bër ci xëytal weeru koor wi, tasanteeg penc yi set wicc, nga xam ne lu mu gën a guddi penc mi gën di leer, muy ngoonuk àllarba, bër ngoonuk àllarba, di jub tabaski gi, di jub kore gi, mbay jeex. Guddi googu gone du xam lu ko të, ndaw du xam lu ko të. Léeg-léeg sax nit dugg lu mu mënut, waaye bu ko séqeeg borom doole it, borom doole ja ci ku mur ga da koy dal ba moom itam da koy jéggal rek, ku nekk raayante dem. Mooy bis bi ñuy wax ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee àdduna, nga xam ne kéwal ndog ment yi dañ ko daa wër, waaye keroog ñépp a ca kurmuut ba àgg ci ndog ment. Ndog ment mooy bukki wala gaynde, su tasee kéwal da koy mar mu marante ko, ñu raayante dem. Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu mag ña nag, ñu mag nag du ay at, du ak yàgg a tax, waaye pas-pas yaa tax ñuy wax. Ñu mag ñi ci wàllu pas-pas nag, bu weeru ko mësaan ñëw, dañ koy jàppe ñoom teret bu taxaw. Teret bu taxaw it, gaa yi di wañ yi di joxe xaalis bu yees peq. Ku ne xam na ne bëccëgub keroog ba bis ba teret taxawee moom, doo dégg ku ne téyel kee. Kenn ku ne na muy def mooy nu mu fexee ba jot xaalisam, faj ca ay soxlaam. Moo tax ñu mag ña ñoom, bu weeru ko mësaan ñëw, dañuy fexe ba kenn ku nekk lu mu nekkoon ci lu baax, mu fës ko ne dolli bis ba yóbbaaleel ko ko, ndax bis bu dem du ñëwaat, bis bu dem du ñëwaat, te Yàlla nooy yiñ fi am daf ko wàññi ba noppi. Moo tax ñu mag ñi ci wàllu pas-pas moom dañ daan fexe ba noyyi gi dem yóbbaale leen lu bari. Xam nañ ne bu dem du ñëwaat, rawatina bu weeru koor ñëwee, nga xam ne lu Yàlla lu nit def Yàlla daf koy ful. Waaye it ñi nga xam ne mooy nit ñu mag ña ci ak kàccoore, lu ne ñu sañ ko, lu ne ñu ñeme ko, ndax seen doole yaram moo leen ko may it, daanañ déglu ji weeru koor ba ñu baree bari far wàññiku, xam ne fañ jëm du fa. Ndax bu ñu leen ne buntub sawara dañ koy tëj, lu nit def ba yóbbu dem àjjana day yomb. Lu waay def xam na ne xam na ko, bu dee lu baax xam na, bu dul lu baax xam na. Su dee lu baax mooy loo xam ne bañut ko ko fa fekk, bañut ko ko nettali. Su dee safaan mooy loo xam ne bëggut ku ko fa fekk, bëggut ko ko nettali. Kon weeru koor dajale na yu baree bari yoo xam ne ab jullit mënta am fenn fu mu ko jëlee fu dul ci biir weeru koor. Kon boog bu fekkee daw daa jot, bu daw jotee woog tànku tubéy jot na. Bu fekkee jamonoy jëflante la ci ay yoxo, woog loxoy mbubb jot na. Ñu fexe ba bis bu ñëw buy jàll fees dell ak njégalu suñu borom gi mu ci wax, yërmande suñu borom gim ci dige, ak ngore ci sawara gim ci dige. Yàlla bu ñu Yàlla xañ yoolub koor, Yàlla na nu Yàlla jéggal, jéggal mbooleem jullit yi suñu bakkar yu jëkk ak yu mujj. Nit nag dana waxanteeg bakkanam su fekkee ab xolam mi ngi dund, su xoolee gis Yére yooyu ma waxoon léegi ci ab néegam, gis lu muy lekk, gis yu bari yoo xam ne daganoon na ko barki démbooy barki démb rek, lépp mu nangu ko woon gannaaw. Nit war naa wax ak bakkanam ba xam lii lu mu doon. Ana nga, ana nga jooju nag, su xoolee xool gisul bakkanam ci lu muy lekk wala lu muy naan wala lu muy bànneexoo, bu mu ko ko laaj ni wéy rek, xam ne yoon wi jëm aljanna yu naqari kese moo ko wër, waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waaye yoon wi jëm sawara yu neex kese, te fu lu neex bakkan mooy jiitu, nit ki topp ca. Waaye su nit ki fexee ba jiitu bakkanam topp ko, moom daa war a bañ a geesu te xam ne dog na aw yoon. Lu jafe la nag, ndax da ngay gis koo xam ne léegi tey mu daal di tukki dàkki réew moo xam ne jant ba day gàtt, waaye nag xam ne jant bu gàtt ba bu gudd ba yépp yéene jëm fay demee, Yàlla xam na ko. Nga daal di gis ñu toxu dem ci beneen dëkk boo xam ne jàpp nañ ne moo gën a sedd, moo ëpp ngelaw lu sedd, waaye nag xam ne yéene jëkko fa tax di demee, Yàlla xam na lépp. Yàggut, weer rek la. Te léeg-léeg nga dégg ñu ne dañuy xiifal, nangam leen naqari, ña ngay xiifal. Xiifal boobee duñ ca am benn yool, benn yool duñ ko ca am, te yaakaar ne séentuwuñ ko ci sax. Waaye xiif boo xam ne ak mar day ànd ak ku pay, day ànd ak ndogu yu baax tey tàmbalee jëm ëllëg. Loolu bokk yi liggéeyu seytaane dong moo mën a dox diggante nit ki ak taxawe ko. Ndax 11 weer nit ki añ, di reer, di nelaw, di ndékki, di kojomtu, lu ko neex lekk, wenn weer képp cim at, sëñ bi, loolu jafewut, ndax nit mi ngi teg boppam lu ko raw. Te Yàlla lu muy teg nit ñi day xool ba xam ne nit mën na ko. Du teg mukk nit lu mënut. Laa yukallifu llahu nafsan illa wasaha. Du wutloo nit it lu mënta am. Laa yukallifu llahu nafsan illa ma aataaha. Leen lu ci nekk bu koy wutloo ji, da koy teg fa mu nekk, ne ko doxal jëm ca. Su doxee jëm ca loolu, dox wutal si ko, ñu tase, mu yomb. Su koy jëfloo it, li mu koy jëfloo lépp lu man lay doon, su koy jéem di ko man, te lu mu ko gën di man di ko gën a bëgg. Ni ñu koy waxe ci ni ñu koy nettalee ci xisa bu mag mu nekkoon fii Tuubaa, da doon laaj kooku as ngóor la woon, waaye mujj na nekk ak góor. Ci loo nekk? Maa ngi jàng. Looy jàng? Xam-xam. Xam-xam dafa yaatu di muy lim ba tuddal ko daal, mi ngi jàng fiq. Mu ne ko fiq loo ci gën a jekku, sa taxasus? Mu ne ko julli de moom jekku naa ko moom, xam naa ne fi muy waree nit ki ak ba fam koy wàcce, li koy yàq ak li koy defar lépp, li tax mu wér, liñ ci jéggale lépp moom xam naa ko moom. Mu ne ko xam ko de baax na, waaye nangoo julli moo gën xam, moo gën mën a julli. Nangoo julli moo gën mën a julli. Kon lu ko di nit di gën a def, di ko gën di nangu, di ko gën di bëgg. Ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu am pajit, nee nañu su weeru koor ñëwee dañuy xaw a noppalu ab diggante, ndax wéré di yi daan daaneel nit ki, nit ñi lu bare bare tamit tam tamit jóge ci lekk wala lu ñuy naan day wàññiku. Kon bu dul woon loolu lépp itam, wér gi nit gi di am ba mën a liggéey daf doon jar woor, rawatina nag bu taseeg ndigalul suñu borom loo xam ne su ko ko réglé wut fii, dana ko ko réglé bu ëllëgee. Kon wuti fu gën a sedd wala fu jant ba gën a gàtte, Yàlla mi ngi ne jàkk, dara ump ko. Te bokk yi, innamal a'malu binniyaati, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Bu ëllëgee koor gi, julli yi nekk ci biir ak yi ne ci biir yépp ci kanam danañ ci dikk. Lu ca nekk la ca yàllay fay mooy la ko taxoon a jóg, lam ca jublu, lam ca jublu. Moo tax suñu mag bi ci ay jàngaleem daana def loo ko defal mooy loo ci fas. Am na ko mas a waxal ne ko loo fas ci yëkkati romb jaan gi teg ko fee? Mu ne ko dara, dama gis nga daw jëm, dox jëm ca rek, ma am kàttan dem jël ko tegal la ko ne. Mu ne ko fasoo ca dara? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dellu si ma sama basang fii. Mu dellu si basang gi, mu fab moom basang gi di tegal ko boppam fee, ne ko di def ca fasoo ca dara. Mi ngi mel ne kuy ñaw Di boros te fasut catul wëñ ga, saa bu xëccee rek mu rocc ko, dara du fa nekk. Kon nañuy ànd ak yéene. Bañ nañ ko ba sax jàngale koor moom mettiwut. Nee na ñaari farata la am, ñaar yoo xam ne mënu caa ñàkk. Ba ca jëkk mooy jublu ko ci, yaa ko ci jublu. Yéene mooy jublu ko ci li ngay def, yaa ko jublu, yaa ko ci jublu, tàndale woo, toppandoo woo, jëfe woo itam loo xam ne bu ko diw jëf digle wutoon doo ko jëfe kese, waaye da nga ciy jublu jaamu Yàlla gi ci Yàlla santaane, xam ne ab jaamam nga, moo la sañ a sant, moo ci jiitu. Mbokk mi doon waxtaan léegi junj na ko, am na ñu koy fas ci bis bu njëkk ba, am na ñu ne bis bu set balaa bët set na fas yéene woor bisu tey bi, am na ñu ne jëru ko, bu xasee ba fas comme ni ñu ko tuddee ci wolof, bis bu njëkk ba jeex na, li fekk dogut ci diggante bi ndog loo xam ne sariya nangu na ko, ak wéradi la wala ab tukki, suy umaat fasaat. Muy yéene ci kon jublu ko ci, an niyatu hiya al qasd. Ñaareel ba it mooy lépp lu ñu ko ree dog koor, ci la ci gën a ràññiku mooy lekk ak naan ak jaxasoo ak ñim war a jaxasoo. Yàlla na nu Yàlla dimbale ba nu mën koo joxe ni mu ko diglee, te ñu tesi cee ngërëmam, te Yàlla dimbale ñu ba ñun suñuy jaamu Yàlla mu neex ci ñun, ñu nangu ko. Lii tax neex gi mooy mujj, neex gi mooy nangu koo jëfe. Loo ko gën a jëfe muy gën di neex ci yow, day dem ba dootoo ko mën a bàyyi. Loolu moo waral ci xoli jullit yi nga xam ne mi ngi dund, su waxtu julli xase ba jot dutuñu am jàmm te defuñu ko. Léeg-léeg nit soññee sax ñu mere ko, fekk kay soññee moom ab xolam day dund, julli gi dana lapp cim xelam, bu ko defut du am jàmm. Léeg-léeg it ab xol tàmbalee gooy, buñ ne julli jot na de, ñoo nañ xaar ba ci kanam tuuti, wala nit ne lii ñu nekk moo gën julli gi. Yàlla nu Yàlla musal ci boobu pas-pas. Yii di ñëw incha allah, ñii ñëw danañ ko gën a yaatal, waaye ñu xam ne juróomi yëf a ngi ni daal yoo xam ne tudd naa ñaar yi: di woor te yaa ko ci jublu ngir Yàlla. Ñaareel ba, lépp lu ne day dog koor nga moytu ko, teg ko nële, bàyyi ko. Am na ñett yoo xam ne it ci koor gi la bokk, te léeg-léeg nga dégg ku ne nangam sunna rekk la, sunna rekk la, te sunna ak farata ñooy ànd jaamu Yàlla gi baax. Ci misaal, kii julli, ku ne xam na ne buy julli day jaar ci liqaam, sunna su baax a baax la ci ku ko man, ku ko mun na ko dem jàngi. Ndax dayloo day julli ci jàkka ji rek, julli mën na ko fekk foo xam ne moom képp ay julli, dana fa soxla liqaam. Waaye bu ne allahu akbar bu jëkk ju jëkk ji, wax ko ca kaw ab ateem, waaye jëmmi wax ko moom munta ñàkk, farata la moom. Taxaw gi muy taxaw di ko wax, su mënee taxaw mu toog wax ko, kabaragut, jàng fatiha moo ci topp. Taxawaay fatiha, fatiha kese kese ci ak julli, ku ci tegut aw saa wala aaya te tey ko, bàyyi na ñaari sunna. Ku bàyyi ñaari sunna te sujjóotalu, sujjóot boo dégg ñoon sujjóotal mooy ku ko teyut, da ko fàtte. Waaye bàyyi aw saar te tay ko, bàyyi na taxawaay bi muy taxaw di jàng saar bi ak saar bi ci boppam. Su boobaa farata ak sunna ñoo fa lëkkaloo, ab rakka door a mën a fasu. Moo tax ku ne sunna képp la bàyyi, wax na lu rëy rëy loo xam ne war na caa dellu gannaaw. Sunna ya lim nañ ca ñett, am ñu ko lim ba muy juróom. Ñett ya ba ca jëkk mooy saa bu jant bi sooyee gaaw a dog, gaaw a dog nag na nekk ba jant bi soo ba noppi. Taajiluna al xurub min ba'd, taajiluna al futura min ba'd al xurub. Bañ faa nekk naan tey tàngut ak damaa ñeme koor ak man koor yàqaluma dara di jaay yu amul, loolu du ndigal. Waaye léeg-léeg nga dégg ko ne man mënuma xadd. Xadd ci sunna yi gën a baax ci koor la bokk.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ñu li wuutale suñuy koor ak koori gaa yi ca des, fi Yàlla di wax ne kama kutiba ala lazina min qablikum, daawuñ xadd. Loolu rek jar na wuutale ko ak ñooña, donte yonent bi moo xam li tax mu di ko digle, waaye nee na dee leen xadd ndax xadd barke ngi ci. Bañ a tayeel it yeewu 3 heures du matin rek gaawantu yàkkamte nelaw yi naa ñu ngi bëgg a rey ak xadd fa sunna la, sunna la, sunna la, gaaw def li muy patam patam daal di gaaw tëddaat nelaw. Déedéet, day bàyyi bañ nodd nodd gu jëkk digganteem ak salaatu. Loolu gën a gàtt ci tënk. Diggante boobu bu dee ci Tuubaa la waxtu ak tuuti la. Diggante boobu mu yeewoo fi xadd, bu dee jàng alxuraan mu jàng alxuraan, bu dee naafila mu naafila, te nekk jullik suba lu am solo la. Waaye am nañu dañuy waxtaan ba xadd ba noppi, danañ ci ñëw sax, daldi tëdd jëmale midi wala une heure, su noppee julli suba te moo ko tey. Googu fay du fay maa tay la. Fay moom mooy koo xam ne ba mu koy faat daa amoon ngànt. Waaye li ñuy doge it, Yonent bi wax na ci sallallahu alayhi wa sallam, buñ ne bu jant bi sooy nañ dog it, la gën ci li ñuy doge te Yonent bi tànnoon na ko mooy tàndarma, te loolu Yàlla baril na ko moom. Nee na tàndarma barke nga ca, ku ko amul mu jëfandikoo ndox. Dal na ndox itam taaxa laaba ngi ci. Waaye daal tàndarma bi mu njëkk a tudd moom Yàlla def na bari na lool, ku ko wut mën na koo am, ku ko tànq yi ñu tànq la ca. Li ko tàmbalee benn doom lu tool, su ëppee ñett nag day daal di bëgg a niru ak lekk tàndarma, yàqu ko nag. Waaye dog waajal timis julli. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te musul seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.